Comme ami internet Dakar Live, ñu ngi leen di ziar, di jox kenn ku nekk ci wàccuwaayam, mais di am mbégte saa su ne jàkkaarloo ngeen fii ci Dakar Live. Bienvenue dans votre émission Star Week. Toog nañ ab diir nag gëj ci fi nga xam ne moo nekk émission Star Week, mais du dara, lépp rek ci tëkk tëkk jamono la woon ak mbas bi nga xam ne moo nekk coronavirus. Di ñaan Yàlla nag ñu jóge fi nga xam ne mooy askan suñu jàll. Tey nag dañoo am gan bu riche, gan boo xam ne ces temps-ci nii mooy lëmbe li nga xam ne mooy réseaux sociaux yi. À chaque fois ñu ngi koy wax diw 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 diw. Tey nag mu ñëw seet si ñu ñun waa Dakar Live. Lu may def rek lu jox ko kàddu bi. Ñambe, ziar naa la.
Waaw, maa leen ziar bu baax a baax, di ziar waa Dakar Live, di kontaan tamit ci teewaay bi ma fi teew. Wax ni daal fii mooy site bu baax. Di remercier bu baax a baax.
Macha Allah.
Tey daal dina mel ni njambaanum pasi.
Dina mel ni Soo ko waxee ba gëm la, macha Allah.
njambaanum pasi.
Ñambe, bëggoon naa xam d'où vient le nom de Ñambe. Sa turu artiste la wala sa tur dëgg-dëgg la?
Waaw, Ñambe sama tur artiste la. Ñambe fii des vidéos sax laa wax, sama turu artiste la. Moom la ma gars yi xamante, gëm naa ne moo gën a naax. Kon Ñambe dafa nekk ci dégg-dégg. Waaw, kon ne gars yi jël Ñambe.
Ña jël Ñambe. Ñambe bu Thiès la wala sa Ñambe bopp la?
Non, Ñambe personnel la, Ñambe bu Dakar la.
Ñambe bu Dakar.
Ñambe personnel, Ñambe bu Dakar la.
Ok, Ñambe, lan moo la dugal ci li nga xam ne mooy milieu comédie bi nga nekk, ñu naan la Ñambe fait des vidéos? Lan moo la si dugal?
Waaw, milieu comédie moom d'abord sama passion la quoi, parce que nekkul nag loo xamante ne dama ko programmé woon di ci pour maanaam dem ci au fond, au fond, au fond. Mais bu ma demee def benn vidéo, ñaari vidéo, ni ngi tuddee ma Ñambe fait des vidéos, laa xam ne lii lu war a mën a dem la. Si laa tamit xam nga créer sama staff, créer sama maison de production bopp, mu tudd Amul Teggi Tànk Média, di liggéey ak ñoom.
Macha Allah. Ñaata at yaa ngi ci li nga xam ne mooy milieu comédie bi?
Waaw, un an laa def ci carrière bi, def Ñambe Show. Defee ko maam Jet Café le 14 décembre, salle de 150 places, mu nekkoon guichet fermé. Fekkee mën naa tudd télé tur bu xamante ne moo doon diffusé en direct, muy Walf TV. Ñu yore maam tey division boobu noonu xamante ne salle bu da nga ko remplir ba mu fees dell. Bi nag bi mooy sama deuxième année.
Ok, bii mooy sa deuxième année. Gis nañ ne situation actuelle bi moo tax lu bëree bëri taxaw, surtout yéen artistes yi.
Dëgg la.
Ñambe, wax nga ko léegi, nee nga dafa nekk benn affaire boo xam ne amour la si yow, doon passion si yow. Même pas un an yaa ngi def sa waar ci li nga xam ne mooy milieu comédie. Ñambe, nan nga gisee seen milieu bi nga xam ne mooy milieu humoriste bi ngeen di def, vous les youtubeurs? Gis nañ ne Sénégal léegi am ngeen fi baat, macha Allah, yéen youtubeurs yi. Nan nga gisee loolu noonu?
Waaw, di ko def mooy maam lu maam di ko kontaanlu tamit, di ko maanaam rafetlu, parce que bu njëkk ba ñu naan sa doom comédien da lay metti, parce que maam dinaan lu tax ñu naan doomu diw comédien la. Mais léegi maam nekk comédien pour man léegi fierté la, parce que comédien yi ñu ngi dawal ci oto yu baax yi, comédien yi ñu ngi dawal maam ci ñi am ci kër yu baax yi, comédien ñu ngi takk maam ci jabar yu rafet yi. Donc maanaam comédie léegi pour man fierté la, liggéey la, et comme liggéey yëpp ah, parce que ñun dañuy inspiré wu guddi gi, dañuy bind, dañuy dem maam réaliser, dañuy écrire maam scénario. Donc lu yëpp maam tey dañoo sacrifier suñu temps pour taxawal loolu noonu. Kon tey tamit pour man comédie, être comédien pour man de ñaan naa Yàlla mu nekk fierté maa xam te ñëpp maa di nga bëgg a nekk comédien.
Wax nga ko léegi sa biir wax, mooy que ne comédien bi benn porteur de voix la, waaye tamit aussi day neexal xolu ñi nga xam ne ñoo koy bàyyi xel bu ñu amee stress tuuti. Loolu c'est bien beau, loolu fii leen ko fekk, fii leen koy bàyyi.
Dëgg la.
Mais est-ce que nekkul sa biir wax yaa ngi koy wax, est-ce que nekkul tamit yenn Sénégalais dañ cey gis ñàkk fayda, moo tax ñu bëgg a ñàkkal fayda ñenn ñi aussi?
Waaw, mooy juste rek maam yow li nga wane mooy maam moo tax ñu ngi ñàkkal la fayda, parce que man Ñambe su ma nekkul si spectacle, nekkuma répétition, nekkuma tournage, doxuma daraay comédie.
Waay bokk.
Parce que nag ma wax la tuuti maam ci man, moom plombier laa. Plombier laay def, moom laay job. Ma leer na ma sax yow mi isu musuma laa monter robinet wala ma changé la astuce anglaise, parce que maam loolu mooy sama métier. Parce que si loolu lañ ma xamee. Mais bu jeexee nag xam ne Ñambe artiste comédien mooy taxaw, Ñambe fait des vidéos. Foog gars yi comprendre loolu maam. Comédie maanaam passion la, mais nit da ngay am métier. Comme tey da nga amee sa métier nii tey. Waaw, tey maam macha Allah tabaarkalla, bu doon tey maam tey dama yaakaar si comédie à 100 %, tey jamono mbas bi dina ma génne fu ma ne de. Mais tey am ginnaaw Yàlla maam sama métier maam tey fay na ma. Maam bu bi taxawee bee yéeg, bu bi yéegee bi dafa Yàlla yéeganoo ñaar yëpp, te Yàlla na ko Yàlla def.
Macha Allah, Yàlla baax na. Yaa ngi ci milieu bi depuis un an de cela, yaa ngi évolué, macha Allah. Si un an yooyu noonu, ñaata spectacle nga dem jouer yoo xam ne bokkut ak sa programme yow?
Man du ma dem jouer spectacle jàmm tant que invité wuñ ma wala fay ñu ma. Waaw, man noonu laay dundee, moo tax duñ ma faral di ma woo. Soo ma woowee dama naan est-ce que mën nga yor déplacement, mais dañ naan la saa waay yaa bëgg a jaay si image, ñëwul. Man doxuma ci loolu. Parce que mënu ma déplacé wu maam lu mel ni maam tey Ouest Foire bëgg a dem maam tey ba jëm ñaajo ci gratuite, mais waxante dëgg. Après man su ma ñibbisee toog suba du ma ndékki. Bu jour boobu yaakaar ma journée ba am tey woon naa ci liggéey am dara. Soo ma fayul du ma ñëw. Moo tax man gars yi sawaruñu si invité Ñambe. Man góoma ni xam nañ maa xam Dakar TV, man sa émission Coppitaas maa koy def. Tous les lundis, mardi ak jeudi. Nekkoon def naa, nekkoon naa deux ak doon jéego.
Donc maam koo doon tey am maam carrière di ci liggéey, boo ko bëggee développé yow si gratuite, mais sëñ bi da ngay caaxaan, du ma ko def.
Ok, mais tamit dëgg la, sa liggéey la, sa gagne-pain la, da nga see war a fay sa ñaq ndax da nga am njaboot. Mais tey gis nañ spectacle yu bëree bëree bëri, yéen comédiens yi yéen a koy taxawal fii ci Sénégal. Lu tax yow duñ la si gis tamit aussi?
Waaw, mooy li wax rek, mooy man du ma dem sibooru kenn, ma góob maam dem taxaw kër diw wala ki nekk télé maam di ko taxawal maam pour ne ko jël ma. Ma sama talent bu la doyee, boo ma wooyee ñu liggéey. Sama talent bu la doyul maam nga xooli keneen. Mais du ma dem ci kenn di la imposer naan man damaa bëgg grand jàpp ci noonu nii la def, parce que ëllëg fu ma toll tey mu nga toll ne booy bi da doon ñëw di sama bund kër naa ma jàpp ci, te loolu laay bañ. Moo tax man sama dignité rek.
Sa dignité moo lay may sa lépp.
Mooy Moom laa am.
sa ngor moom nga am. On dirait que sa biir wax dafa mel ni dafa am benn relation boo xam ne yaag yeneen artistes yi fi ne. Seqoo leen demalante beeg dikkalante bi.
Non, man artistes yu bëri ma noonu la gars yi gisee télé bi, noonu laa leen di gisee télé bi ah.
Miinoo gars yi.
À part grand Sanex daal la xam ne sama grand la, sama kër la, parce que moom laa mos a toogal mi ne ma grand copain ñambe, gëm naa ne da ngay dem.
Macha Allah.
Jëlante numéro, mu ñaanal ma. Kooku laa xam ne moom tey su ma amee loo mais su ma ko wooyee dina ma jël conseiller moom. À part kooku, man tey jii nii oma relation ak mën nañ xamante ne si mbedd dégg si benn maam restaurant wala benn anniversaire jàmbur kafree, mais bu fa la yema bu jeexee jël après ku dee da nga ñibbi seen kër toog. Man noonu laay dundee.
Ndiamé, sa biir wax boobu sax laa lay fekk si. Dafa am koo xam ne sa idole la, sa grand la, muy Sanex. Mais Ndiamé, nañ ñëwaat tuuti ñu waxtaan. Mais Ndiamé, yow yaa moom sénégalais yi wala yow yaa moom nit ñi? Nga toog sénégalais yi di la seetaan, nga génnee yenn wax yoo xam ne, bon, je peux dire que ne yenn ci sénégalais yi wax ji dañ ko jëlee côté boo xam ne côté négatif la. Après noonu lan la la affaire bi def? Da nga ko génne woon pour kaf wala c'est juste lu nekk si yow la nga génne ko?
Non, xam nga, nañ waxante dëgg, mooy maanaam damaa wax rek li fi ne, li xamante ni maam tey moom la sénégalais yi di dund. Maam foog maam tey sénégalais boo ko bëggee génnee maam nit sax laa, boo ko bëggee génnee maam ci lu bon, da nga ko ciy fekk si. Mooy bëgguma gars yi di tardé seen bopp ndax sexe.
Léegi sénégalais dañuy dund sexe?
Carrément.
Yaa ko wax, man waxuma ko.
Carrément, mooy maam bëgguma nit ki di làqatu ci néegam di suivre maam mbirum sexe, bëgguma ko. Dama bëgg maam ñu xëy suba maam nekk ci leneen, dara ba ñoo tardel.
Yow li nekk ci néeg bi nga bëgg ñu génnee teg ko ci penc bi.
Ñu dindi ko une bonne fois mu tudd su tabu boobu noonu, dama ko bëgg supprimer. Man en tant que man tey jeune, yow sama talent di ko def pour maam ëllëg maam ñu ne grâce à Ndiamé moom moo tax maam sujet boobu léegi ama nekk tout problème fii Sénégal, te léegi jeunesse bi dépassé nañ ko, état boobu ba léegi fa lañ toll.
Yow donc yow loolu moo nekk sa combat, moo tax nga génnee kàddu yooyu noonu wax ko.
Pour wax ko juste rek maam, pour gars yi comprendre.
Nga gis ne kàddu yooyu nga génnee, en tant que un jeune sénégalais, porteur de voix, benn instant nii nekkul lu diis, parce que société sénégalaise dafa am nuñ ko ngembee. Parce que dafa am yenn wax yoo xam ne soo ko tuddee sax ay cëru jig nit, dañ naan lu tax nga wax ko. Comprendre nga? Léegi sax la nit ñi ñeme di def yenn affaire ci télé yi. Yow boo jugee di défendre yenn série téléfilm yi, Ndiamé, après yow est-ce que ñu wax ne Ndiamé dafa bëgg buzz?
Non, du cadre Ndiamé dafa bëgg buzz. Man li nga wax ragaluma ci dara. Si c'était à faire, dama koy continuer di ko def, parce que dañuy wax ne dëgg, man nekk ma fi def maam promouvoir série, benn série. Man maam ni gars yi di bindee seen série, man noonu laay bindee maam sama série di ci liggéey. Donc nekkuma fi maam bu def promouvoir série, dama wax juste que maam les choses telles qu'elles sont.
Waaw, merci. Mais Ndiamé, yow wax jooju nga waxoon, mën nga see ñëwaat?
Non, wax ji ma wax maam amul solo. Man dama ne man dama bëgg sexe.
Da nga bëgg sexe.
Man dama bëgg sexe, mais wax ko maam en tant que maam tey jeune boo xamante ne maam tey loolu la jàpp, parce que man je me mets à maam la place maam des personnes ñoo xamante ne maam lii la ñuy dund. Ma wax leen ni que maam taxaw ne dama bëgg sexe, léegi lan lay def? Lan nga ci gagné? Loo ci am? Dara amoo ci tous. Donc maam jëlee loo sa xel nga nekkaat ci leneen. Booy maam loolu laa bëgg quoi, dama bëgg maam booy changer seen idée, génne seen xel mbirum sexe, xam ne sexe du dara. Sexe maam mun laa yóbbu fenn fu sori.
Mënu laa yóbbu fenn fu sori.
Waaw, donc génne ko sa xel maam, dem liggéey wa nga dem nekk ci leneen. Su fekkee maam bëgg nga maam sa àdduna nga réussir ci.
Mais loolu c'est bien li nga wax, d'accord naa. Baax na ñuy dénoncer yenn affaires yi. Mais est-ce que ni ñu koy dénoncer nii no jaar na yoon aussi tamit?
Non, il fallait que ma laal fii xasan.
Léegi yow da nga bëgg a wax sénégalais dafa bëgg, ngeen baal ma ci terme bi, dafa bëgg fawam taat.
Sénégalais yi noonu lañ mel, te maam bëgguñu ko ko wax.
Ok, yow nga am fit génn taxaw wax ko.
Wax ko maam tey pour nit ñi xam ne que ñoom li ñuy nëbb nëbbal, dama koy wax man en personne, parce que tamit foog gaa xam ne man dama am staff, dama am famille, dama yor équipe di liggéey ak ñoom. Donc nekkul Ndiamé boo xamante ni maam da nga koy gis ni ci mbedd bi rek comme ni mu la neexee. Man dooy dox si mbedd ba gis ma, wala nga dox si mbedd may taxawal ci ay koñ, parce que Ndiamé staff la. Ndiamé bi génn da nga koy programme comme tey nu mu demee. Yéen gis ngeen nu mu demee, damay ñëw heure, respecté heure ma su ma paree maam at taal sama moto dem ñibbi. Man noonu laay doxee, du ma artiste maam cama cama wala cimbi cimbi.
Doo artiste bi càmbur càmbar wala di ci biir ci biir, mais wax ji dafa càmbar càmbar ci biir ci biir, moo tax Sénégalais yi tamit di la joxoñ baaraana tuuma. C'est-à-dire, en tant que Ñambe, wax naa la ko léegi, parce que tamit nit ñaa ngi lay bàyyi xel, moo tax ñu jël vidéo bi di ko dagg, di ko dugal ci yenn ruqaane réseaux sociaux yeeg yooyu noonu. Mais le fait nga wax wax jooju noonu, nga foog ne est-ce que tamit paa bi yor jamono, est-ce que du la woo tamit sa waay?
Non, man moom dëgg fa Yàlla moom, parce que awma problème ak ñoom, musuma sax xam maam, musuma leen dégg, musuma leen a gis.
Mais fi nga okk dafa garaaw de.
Non, waaw, xam nga ma fa wax maam, dëgg la ma man ba léegi wax ci waxuma ko ci kenn, dama ne Ñambe, man Ñambe damaa bëgg sexe, taxaw ma ni diw wala diw wala encouragé maam diw ci dara.
Non mais attends, yow Ñambe da ngaa bëgg sexe.
Man en personne.
Défendre téléfilm yi nga xam ne série yi nga xam ne ñooy jàll.
Waaw.
Mais sa biir wax da nga ko wax léegi, da nga yow da nga jug pour dénoncer loolu noonu. À ta façon.
À ma façon mooy foog maam man je me mets la place à chaque personne mi xamante ne maam tey lii ngay dund ba pare nit ki tant que duggoo ci personnage am mënoo xam nit ki lu muy dund. Si fële ma dugg personnage jeunesse bi, xam ñoom li ñu soxla, ma dugg wax ko pour ñoom ñu mën a comprendre bu baax a baax ñu affaire bi ni muy demee.
Ok, comprendre naa.
Noonu la quoi, aussi fi affaire bi noonu la, foog ma dugg ci nit ñi et je l'ai fait et regret rëccuwuma ko et je continue maam di dénoncer maam li xamante ni Sénégal yi maam tey moom lañ maam nekk dund, parce que Ñaame dafa am carrière am nag, waaw, carrière artistique am.
Carrière boobu sax la ñu ñëw. Nee nga da ngay continuer sa chemin. Li nga xam ne moom la Sénégalais yi di dund nga koy dénoncé. Kon yow mën nañ la xaar nga jouer benn téléfilm boo xam ne li nga xam ne moom la papa yaay doom wala nit ku nit ñi di dund, jëkkër ak jabar ci biir néegi, nga génnee ko, wala copain ak copine li ñuy dund nga génnee ko ci.
Dama koy jouer effectivement comme les choses telles qu'ils sont, parce que boo ne personnage ne personnel, loolu maam deux choses différentes la.
Taxawal, pardon, da ngay génnee la nekk ci néeg ba nga génnee ko ci biti.
Ma ne dama koy jouer ni ma ko war a jouer, parce que yaa dem dugg ci milieu cinéma. Dugg ci milieu personnage.
Est-ce que niveau intellectuel u sénégalais yi yegg na foofu noonu?
Ma wax la benn affaire ji nga, boo bëggee maam caga bi jaay boppam. Maam tey maam nga dindi ko ci cagatu boobu muy cagatu, da ngay dem wut gel boo xamante ne da nga ko naan jouer maam comme ni mu koy defee. Moom bu gisee loolu, gis ne que ne caga bi tey maam da doon cagatu ba léegi maam tey maam léegi rey nañ ko ci àll bi, wala maam am na ci maam tey doom xeeb ko ci, moom day tuub. Mais boo ndëpp ndëppalee mbir yi rek du gaaw a bàyyi. Moom foog maanaam nga jàppale ko ci loolu, foog ñu jàppale nit ñi nekk maam ci la mauvaise voie.
Ñaame, comme li nga wax léegi rek, d'après yow sa gis-gis, gis nga ne loolu moo mën a jeexal yenn jëfin yu bon yi wala ñi nga xam ne ñu ngi koy def te xamuñ ko.
Xamuñu ko.
Foofu nga bëgg a jaaree ak sa si li nga xam ne moom la la Yàlla may, mooy sa xel bu xalaat ak li nga xam ne mooy artiste bi nga doon, nga dénoncé loolu noonu.
Waaw, parce que foofu la laa ko mën a jaaree quoi, pour nit ñi maam mën a xam ne nekkate waaw, parce que tamit série boobu noonu di daw, foog nit ñi xam après fan lañ jëm, ñoom fan lañ jëm.
Série yi daw kay, série yi daw.
Waaw, série yi daw, série yi daw maam di jouer waa maalum sexualité, nañ jéem a xam après la fin c'est quoi.
Waaye surtout loolu c'est vrai.
Muy jéem a gis topp début bi rek maam commencé ŋawti ŋawtee mbirum jàmbur.
Waaw, mais attends, début bi peut-être aussi tamit société sénégalaise bi, comme li ma la wax rek, léegi la sax la booy di gis yenn affaire sax duñ tiit, duñ ragal, mais man mi sama temps booy su ma gisoon benn affaire damay tiit, dinaa toog ak du ma ko gis. Loolu moo tax, mais tamit dafa am lu ñu yaree aussi quoi. Yow en tant que artiste aussi tamit da nga si war di bàyyi xel. Loolu la, allez-y.
Dëgg la, en tant que artiste ma ci bàyyi xel, mais tamit maam bu fàttali ma artiste bi ma doon dafa am maam fi ma ko yemale ak maam am tamit maam yemu fa. Mooy man bu fekkee dama ñëw maam si mbirum cinéma, dama leeral gars yi maam lan mooy cinéma ak lan moo tax maam tey maam nit ki di jouer maam personnage bii tey, parce que yow personnage bi ngay jouer maam bu fàtte cinéma amul diine, amul tënkuwul ci dara, dafa tënku maam ci la personne lu nit di jouer. Mais bu ko nit ki jouer lu nga war a jouer maam tey ki doon def maam lu mel noonu maam dina soppeeku, en fait dina changer. Loolu laa gis quoi. Moom ma gis nag gars yi continuer maam ci lancement boobu noonu. Man en tant que Ñambe fait des vidéos, man sos nekk artiste may na ma doy tey maam mën a maam tey maam jàppale jeunesse bi maam ci maam kam boobu biñ leen dugal.
Après toj kaas yi ci toj ba Sénégalais yi di ko waxee. C'est quoi le projet?
Projet mooy Ñambe dana fi Ñambe show maam Jet Café nekk guichet fermé. Ñambe tey projet maam tey bokk na maam waa staff am, équipe am ñu muy liggéey maam def Ñambe show grand théâtre, def Ñambe show maam ba Bercy, parce que maam talent baa ngi fi, mën nañ ko, dañ koy def. Ñambe bi ñu créé maam ay série boppam, lu su mel ne maam ay kooru Ñambe daw na fi saison 1, saison 2, def nañ maam l'été à Dakar, ñuy joué série boo xam te muy tudd maam Marakis. Donc maam chaque fois Ñambe moom muy maam si production maam di produire maam di promouvoir boppam. Waaw, pour foog gars yi na xam ne ñoom léegi Ñambe nekkul artiste boo xamante ni maam juste il fait des vidéos. Ñambe dafa bëgg nekk artiste boo xamante ni maam c'est artiste complet, def lépp nag. Donc foofu laa bëgg yóbbu jeunesse sénégalaise bi, foofu laa bëgg yóbbu maam tamit nit ñi ñu dem maam sens boobu noonu. Les choses inutiles et banales ñu jël ko teg ko à côté. Maam nit ki su wax wàllum sexe wala nit ki su wàllum sexe maam mu bañ leen a maam yóbbati fenn.
Bu xëy suba xëy saa dem liggéey, mais mënoo nekk topp ci polémique boobu noonu ba kañ?
Da nga bëgg ñu jàppee ko comme vélo di daw rek.
Non, dama bëgg maam si ñu jàppee ko maam ko li nga xamante ni maam li amul sens.
Sexe amul sens.
Waaw, parce que ñu koy def di laaxot di ko def, ñu xam ni maam li amul sens, ñu mun koo bàyyi nekk ci leneen.
Ok. Parmi les youtubeurs yi nga xam ne ñoo fi fekk ñu nekk fi, ay say frères, kan nga si gën a amal affinité?
Youtubeurs yi moom, dëgg fa Yàlla, fu mu gën a amal affinité moom, bon, est-ce que am na? Parce que ni wax man ak gars yi du ñu gisee si ay ma événement la ñuy daje, après bu jeexee man damay ñibbi sama gàlle. Parce que maag gars yi bokkuñu maam lu ñu bëgg ak fi ñu bëgg a dem. Man du ma maam yaakaaruma ci kenn, yaakaaruma ci télé kenn. Li ma yaakaar mooy sama bopp. Waaw, job jëriñu. Donc nag maam moo tax man peut être maa ñoom mënuñu neexoo, mënuñu neexoo, ah, c'est ça.
Mais su ma déggee daal, yaa gars yi neexoo leen quoi.
Neexoo wuñu si dara, parce que man damaa jël sama yoonu bopp, ñoom jël seen yoonu bopp. Man damay liggéey ak sama staff yi fi nekkoon ak démb, ñoom laa gëm. Mais du ma tey dem ba toll fii tey ñëpp naa ñàmbe ñàmbe nga may woo téléphone.
Gars yi dañ laa raw moo tax neexoo ak ñoom.
Non, gars yi mënuñu ma raw, parce que gars yi tamit ñoom fu mu nekk nii benn tur moom moo xam moo am Sénégal muy ñàmbe. Fu nekk ñëpp ñàmbe la ñuy tudd.
Ok, balaa ñoo dem suñu dernière question, mooy nga may ñu benn affaire boo xam ne ñi lay bàyyi xel fii ci Dakar Live aussi tamit, say fans xaw a reetaan. Mais Ndiambé, tey lan moo sa cri de cœur ci réew mi nga xam ne mooy Sénégal?
Waaw, suma cri de cœur kër gi mooy maam ndeysaan, xam nga mbas mi quoi, vraiment corona bi. Man maa ngi ñaan Yàlla wax moom en tant que artiste dama bëgg kuréel sama activité maam cérémonie, dama bëgg maam Yàlla na fi Yàlla jëlee mbas mi, Yàlla na fi Yàlla jëlee mbas mi, Yàlla na fi Yàlla jëlee mbas mi, parce que vraiment nit ñi sonn nañu, nit ñi maam tamit maam jaaxle nañu, nit ñi tiit nañu, te maam bakkat nañu dem. Bakkat dafa fort quoi, benn bakkat mu dem dafa métti. Nga am sa famille ñu ne maam corona bee ko rey, dafa métti. Donc maam te gouvernement bi sonn na, mu ngi financé xaalis maam si réew mi. Sénégalais yi sonn nañu, maam ñuy daw circulation bi sonn nañu. Domaine bu nekk maam tey maam yaa ngi ressentir maam tey maam métti bi am maam si mbas mi. Kon Yàlla na ko fi Yàlla jóge, ñu nekkaat ci leneen, nekkaat ci projet yi, réew mën a dox. Parce que fi Sénégal lii xaju ay xaju fi, ñu pays pauvre la, lii xaju fi. Xam nga ay masque benn 100 tamit mën na xëy suba di ko jënd.
Dépense la.
Dépense.
Ñebe ak mayonnaise.
Ñebe ak mayonnaise café la. Kon maam bu mbas bi jógewul ñu dañuy mujjee sonn rek. Kon Yàlla na fi Yàlla jëlee mbas ki si barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Ndiambé, lan nga ñuy may? Loo xam ne gars yi bu ñu ko déggee ak xol dina sedd te dinañ kontaan.
Ndeysaan, xam nga nag man gars yi ndeysaan dañoo min ci man comédie daal, min ci man reetaan. Kon dama leen wax ni rek, xam nga gars yi dama am lu leen tàmmal muy sama maam. Xam ndeysaan sama maam dafa wóobët. Sama maam dañoo liggéey si benn étage bu mag ndeysaan, mais sama maam da doon jaay caaf nag. Ndeysaan sama maam da doon jaay caaf, doon liggéey immeuble boo xam ne maam 70 étage, 70 étage la. Benn maçon nekkoon ci kaw, am na lu mu doon raax. Maçon bi jég yàgg rek commencé di raax di raax rek, am lu mu laal rek commencé daanu, naan tëjë jëg tëjë jëg tëjë jëg wëral ci suuf rek. Sama maam tim ko rek commencé ko ree, parce que yoon na ko 12 000 caaf naan ko xam nga sama àq dina la dal, xam nga sa àq dina la. Maçon bi xol bi tàng rek mu yootu peel di raam di raam di raam ba xool sama maam bi, sama xool sama gémmiñu maam bi rek ni fa rëll peel rek, sama maam ba ñuy wadd mais sama maam rek ëpp na ko doon, sama maam ko naan ko.
Ah bon, fekk sa maam ba ñaa ngi.
Bu ñaan ndeysaan sama ko doole bu ko yooyu dafa ñaaw. Ma sama maam mi sama maam daal ndeysaan daal wu bëtam gi ndeysaan xaw ma kañ la koy ba, yàqal na ma daal.
Yàqal na la.
Ko gars yi tàng tam fu ma def ñaa même sa maam, même sa maam, jël leen sa maam a ngoog.
Sa maam moom mi ngi noonu quoi.
Sa maam a ngi noonu.
Macha Allah, affaire bi neex na trop. Léegi law lan ngay tàggatoo?
Waaw, di remercier ñëpp, di remercier sama staff, di remercier maam gars yi xamante ni fans club yi xamante ni ñoo sonn ci Ndiambé, parce que dañ lay wan naa Ndiambé gars yaa ngi lay saaga, loolu dafa ma metti. Mais ni xam ne maam de artiste maam moo mel noonu. Waaw, tey maam rumeur moo mel noonu. Man dérangé wu ma, man je vis ma vie et je vis avec ma famille. Donc saaga yooyu noonu na nekk beneen maam étape. Mi li am solo mooy tey ngeen xam Ndiambé yéen moom mooy kan. Ñi xamante ne dañuy saaga, man nekkatuma ci ñoom, ah léegi maa ngi ci beneen yoon, te bientôt gis maam Ndiambé ak beneen facette ànd ak Dakar Live.
Waaye c'est normal sax. Ñu ngi lay sant di la gërëm.
Jaajëf.
Kontaan ci invitation bi. Di la wax tamit Yàlla na la Yàlla yokkal mbir yi ba lépp lu ñu ci bëgg rek Yàlla.
Allahumma amin. Yàlla yaa mosal cet daal.
Incha Allah.
Cet baaxul.
Ñun ñëpp ah.
Ak mboolem jullit.
Voilà.
Alhamdulilah.
Mbokk ami internet Dakar Live, yéen a ko gisandoo tey suñu invité Ndiambé fait des vidéos la woon, moom mi nga xam ne temps yi mooy lëmbe li nga xam ne mooy réseaux sociaux yi fii seen émission Star Week fii ci Dakar Live. À la présentation seen doom seen xarit Papa Ndéné Ndiaye la woon, doomu Saloum bi feggoo fekk doomu ndeyam bi nga xam ne saa yu caméra yi mu neex. Maa ngi koy bëggee di ko ziar, di ziar waa réew bi yëpp, di ziar waa Dakar Live yëpp, di leen jox dox daje fii ci Dakar Live seen même émission Star Week. Jaajëf.